Bi yëpp te du population bi yëpp ñoo ànd ca loola. Moo tax ñu ñëw ànd ak mbokk yi di sàkku nañu teggi li ñu teg Mali, ndax Mali mooy Sénégal, Sénégal mooy Mali. Boo demee Mali tey, ay doomu sénégalais ña nga fa sëy fa ba am fa ay sëtaat, te ba léegi Mali la ñu dëkk. Fii ci Mali tey, ay Sénégal, ay doomu malien ñi ngi fi, ñëw fi di liggéey. Ñenn ñi jugee Mali sëy si Sénégal, am fi teraanga ba am fi sëtaat. Ñooñu tey ay sénégalais lañu. Kon lu ñu teg Mali, Sénégal lañ ko teg. Lu ñu teg Sénégal, Mali lañ ko teg. Kon bu fekkoon ne mbir mi Sénégal la dal, waa Mali danañ dajaloo métit lu ko, naqarlu ko. Kon bu dalee Mali tamit, waa Sénégal danañ dajaloo métit lu ko, naqarlu ko. Te Ànd Sàmm Jikko Yi ci biir sénégalais yi la, ci biir waa Sénégal la. Ñii woote lii tey ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi la ñu bokk. Loolu moo tax ñu ñëw ne leen ñi ngi ànd ak yéen, ñi ngi leen di gunge, ñi ngi ñaawlu li CEDEAO def, ñi ngi sàkku ñu teggi daan yi.
Oustaz, ñu continuer nañ comme ñun dañoo yéex a ñëw, dañoo yéex a ñëw. Yaa ngi en direct, boo bañee nag dama lay booleeg askan waa Mali. Alors tey nga ñëw di soutenir waa Mali. Du ñu wax ne tey sénégalais nga wala malien nga, mais benn koo xam da nga nekk ci diggante bi. Ana yan kàddu ngay sànni? Parce que blocage am na, te blocage bi dafa mel ni sanction yi dafa daw dal ci sénégalais, parce que y a des entrepreneurs sénégalais yoo xam ni dañu impacté wu ci jafe-jafe yooyu.
Waaw, loolu laa doon wax léegi laataa ngeen di yegg si. May wax ne ñu ngi fi teew ci turu Ànd Sàmm Jikko Yi en tant que vice coordonnateur. Coordonnateur dafa génn Ndakaaru, nekk ci ay yitte. Te ñi woote lii di waa Ñoo Lànk, membre lañ ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi, ndax seen kuréel mi ngi ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi. Kon day jaadu, day rafet sunu wootee ñu ñëw ànd ak ñoom gunge leen, ndax am na loo xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi xëy na ak yi muy songu ak yi mu nekk mënu koo woote direct, mais kuréel yi ci biiram ñoo ko mën a woote. Di wax rek ne ñi ngi àndandoog waa Ñoo Lànk, di wax ne ñoo lànk ci li CEDEAO def. Ñi ngi àndandoog ñoo waa la Ñoo Lànk, dina ñi ngi lànk ci li nga xam ne européens yi ca njiital France ñi ngi ko bëgg a teg africains yi. Mali mooy Sénégal, Sénégal ay Mali. Lu ñu teg Mali, Sénégal lañ ko teg. Lu ñu teg Sénégal, Mali lañ ko teg. Tey boo demee frontière u Mali ak Sénégal, commerçant yu bari fa la ñuy yendu di fa fanaan. Ay safoor yu bari tey benn yëre lañ, commerçant yu bari fa la ñuy yendu di fa fanaan. Ay safoor yu bari tey benn yëre lañ yóbbu woon ñaar, seen yëre tilim na, amuñ fuñ ko fóotee. Seen argent de poche ma ngay jeex, seen marchandise yi ñu yóbbu woon ma ngay yàqu. Lan moo ko indi? Benn dogal boo xam ne biñ koy jël waajuñu ko. Su fekkoon dafa dem sax ba mënuñ koo ñàkk a jël, mais nañ ko waaj une semaine wala une semaine ak genn wàll. Su ko defee commerçant yi jël seeni matuwaay, ñu xam ne fii ak nangami fan dana am dogal bu mel nii bu nu jël. Rawatina buñ ko waajul, buñ ko waajoon sax jaaduwul, rawatina buñ ko waajul, ndax population bi victime la ñu. Population Mali, élection dafa jot, ñu dem voter, am ku ñu tànn, doyloo ko. Ñu dem ba kooka noonu le am yu muy doxal, population ba di ko joytu, armée ba ñëw teggi fa kooka. Armée ba ñoo def, mais population ba defunu. Kon bu ñuy teg daan, nañ ko teg ña def, waaye waruñ ko teg ña nga xam ne ay victime lañ, seen yoon nekku ci. Ni nga xamee ne buñ ñu ko tegoon dana métti ci nun, waa Mali di ko métti loog nun, ñu nit ñi ngi koy métti loog waa Mali, di sàkku ñu gën a gaawee lii ñu leen teg nañ ko teg.
Li ma lay wax rek, sa couleur bi, couleur bi dafa xaw a nuroo.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Waaw, dafa am tuuti loo bëgg a wax. Waaw, bisimilah.
Waaw, maa ngi jërëjëfal waa Sénégal.
Kaay kaay, fi ñu taxaw baaxul, fi ñu taxaw baaxul. Xaaral ñu taxawaat nii bu baax a baax.
Tamit police yi Sénégal dinañ nangu ci yow 10 000.